Nee na jigéen bu ko jigéen ña nobee, ne booba góor ñi dee nañu. Nobeel gu tegu ci ruux rekk moo baax.
Fu jonga ma rafete nga dem takk bis bu ne, bàyyi leen ko ak séq yi.
Am na ñoo xam ne defe nañ ni bu ñuy takk jabar rek pour tëraayu bànneex a tax, te du njëgg. Xam nga luy njëgg? Góor ak jigéen ànd 2 at, kenn ku ne yëg ci boppam nit jikkoom rek defaru na.
Bokk na ci kéemaan yi mu def, xar bi mu leen xar yéen góor ñi. Kenn ku ne mu jël sa xarit bind ci jigéen ndax mu nekk sa wéttal.
Jigéen bu ñëw bu nga xam ni yiw ga ak kersa ga sonnal na góor, ndax lu mu la fonk xeeb ko.
Li taskunu ilayha, bu ngeen jaaxlee dellu leen ci jigéen ñi. Moo taxit yar jigéen yombul, parce que ki nga xam ni bu góor ñi jaaxlee ñëw ci yow, yow it boo melul na nga war a mel, tooñ nga. Man sa jëkkër lañu wax, waaye waxuñu jaamu sa jëkkër.
Mu ni jigéen daal, ku ko teral dafa fekk booba ngay nit bu yiw, ndax nit bu yiw rekk mooy teral jigéen. Waaye mu ni ku toroxal jigéen dafa fekk booba ngay baadoo la.
Moo tax jigéen a ëpp yéen góor, benn werante nekku ci. Sama jabar moo may raxasal sama tànk, ma ni def nga musiba. Sa tànk yaa ko war a raxasal sa bopp, ndax fa nga dem ba mu tilim yaa ko xam.
A nee na góor gu la gën a mën a teral jigéen rek moo la gën.
Dignité jigéen moo ëpp doole barke.
Jigéen bàyyil guddi mu seddal mën a, ndax bu la séddee dal am, te comme li taskunu ilayha dana la amal solo. Daal di wëlbatiku ni góor ni ko bàyyil bëccëg séddal ma la, ndax bu la séddee yitte am. Bu jigéen dalee, góor am yitte. Inna sa'yakum la shatta, d'accord, waaye dana am lu xew.